Làq na istifaan ak sell qabla nachati aadamin, ci jëkk ñu laa sos aadama, min xiiratin këramin lil xiiratil kërami. Te kat wa man laaw déet Yàlla booba yasilu muy dindi axlaaqal anaami fa mu gëxoon nit ja. Wal man xaman naa ilaahi rahmataani loo moo sababoon amal gaag tëbb ga fas tayu ya. Fa ñu gëxoon mbindeef yi. Sidi Xaaji Malik nee na bu du woon Muhammad ni ñu leen fa dindee. Waaye kii moo jara màggal waay, am déet? Kee jara màggal, kee jara jëf ba des ca. Kii mooy waaja moo waxal boppam ni maxtulita xubbi bi qalbi ahadin illa wa harama allahu jasadahu min annaar. Bépp xol boo xam ni ku ko xar sama cofeel na ca man Muhammad, yaram wa ko ëmb araam na safara. Koo soppul doo ko màggal, koo soppul doo ko tàntal, koo soppul doo ko tise, koo soppul doo ko ñëwal, koo soppul doo conn ci moom, koo soppul doo ko dikkal. Wakkaane nekkoon na ma Muhammad ala xubbil xalwati, di sopp weetaay, way wi rek a tax moo doon di xalaa. Ila an jaa ba dikk ruuxul qudsi, ay ruuxul muqaddasi al mutahharu min al adnaas. Jibril boo gisee ko ruuxul qudsi, amul sobe, amul bàkkaar, amul tër, dara taqu ko, moo tax ñu ruuxul qudsi. Lam yanami kat ba mu koy dikkal, lam yanami de. Aha, Ikramatu nee na nag arrahmaanu bi rahmatin waxidatin, ndax Muhammad nee na inna lillahi miata rahmatin wa annahu nazala minha waxida ila ardi fa qassamaha bayna xalqihi fa biha yataaatafuuna wa biha yataraxamuuna wa axara 99 li nafsi yarxamu biha ibaada yowma alqiyaama. Nee na Yàlla am na 100 yërmande yoo xam ne da koo dëxañ ci aljanna. Benn yërmande la wàcce fii séddale ko ca benn yërmande ba ga ci lay jëlee ku mu yërëm, ci lay dumaa ku muy ëllëg lu mu lefal. Benn yërmande bi rek moom la ñu séddoo ba bu sabay wal 90 ya ak juróom-ñeent yëpp Yàlla nga ko ndëxañ aljanna di ko nekk jullit yi. Yal na Yàlla boole ca ñooña. Waaw, ana fa la doon jaamu nag? Xiraa, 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 xiran, xiraa, xiraa wa qubaa dakkir wa annisuma maan wa mudda aw aqsir wasifan wamna sarfa. Xiraa. Waaw, lu tax sax Muhammad bàyyi fi Uhud, bàyyi fi doj yëpp, dem di jaamu ci xaaru Xiraa? Li ma xussa bi taabudi fiihi doona xayri. Lu tax mu jagle Xiraa yooyee jamono moom Muhammad di njaa àllu dem xaaru Xiraa dafa jaamu Yàlla, di nëbbu baayam Abi Talib mi ko yar ak i bàyyi tëxam? Lu tax? Lu tax? Lay la ma lu tax waay? Lu tax alxalwatu wa taxannusu wa nadru ila alkaabati, wéet gi bu baax ak di xool kaaba gi pour mën a féex dellu ca Yàlla. Loolu tax mu taamu xaaru Xiraa. Waaw, lu tax sax Muhammad bàyyi fi Uhud, bàyyi fi doj yëpp, dem di jaamu ci xaaru Xiraa? Li ma xussa bi taabudi fiihi doona xayri. Lu tax mu jagle Xiraa yooyee jamono moom Muhammad di njaa àllu dem xaaru Xiraa dafa jaamu Yàlla, di nëbbu baayam Abi Talib mi ko yar ak i bàyyi tëxam? Lu tax? Lu tax? Lay la ma lu tax waay? Lu tax Alxalwatu wa taxannusu wa nadru ila alkaabati, wéet gi ak mën a jaamu bu baax ak di xool kaaba gi pour mën a féex dellu ca Yàlla. Loolu tax mu taamu xaaru Xiraa. Wa fi xabari ma yutla annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana ida xadarati salaatu xaraja ila shi'abi Makka wa xaraja ma Ali ibn Abi Talib mustaxfi min abi Talib wa min jami amaamihi wa saa'ira qawmihi yusalliyaani salaata fi lgaar fiha, fa ida amsaya rajaa fa makasa kadalika ma shaa Allah an yamkusa. Summa inna Aba Talib asara alayhima yawman wa huma yusalliyaani. Qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: ya bna axi, ma hada diinu alladi araaka tadayyuni bi? Qaala: ay ammu, hada diinu llahi wa diinu malaikatihi wa diinu rusulihi wa diinu abina Ibrahima alayhi salaam. Ne dafa am benn bés sallallahu alayhi wa sallam bu masaan dem ci xaaru Xiraa, moog Ali ibn Abi Talib ñooy ànd, nëbb nag baayam, nëbb ay baay tëxam. Am benn bés nag góor gi comme mag la te ànd na, mu ne man daal sama ñaari doom yi daal dëgg-dëgg danaa xool ba xam lan la ñuy def nii, bu nee nii rek ñu ne meng duma leen gis. Bu ngoonee nu gontu dem, bu ñu xëyee gontu dem. Ba mu leen yëree la gisee ñoom ñaar ñuy julli, mu woo leen ni ko sama doomu mbokk, comme magama ko jur, ma haada diinu alladi araaka tadayyunu bi, jën diine laa gis nga baaxoo ko di ko jëfe. Mu ne ko haada diinullahi wa diinu malaikati wa diinu rusuli wa diinu abina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Lii diine Yàlla la, di diine malaaka yi, di diine yonent yi, di sunu diine baay Ibrahima alayhi salaam. Ndax Yàlla moo wax ni ko wattabi millata Ibrahima xanifan, na nga topp diine Ibrahima xanifan ay shariatahu. Waaw, topp gi topp lan la? Wa maana ittibaau nabi ittibaa fi l usuli wal aqaay tawxid, te ko ma yargabu an millati Ibrahima ila man safa nafsa. Képp ku sib diine Ibrahima, xanaa ku dese rek raxiba bu jalgatee an ci neel la, ba jalgatee fii xemmem la, raxibtu xemmem naa fii ko ci yow, raxibtu sib naa an ko ci yow. Yàlla ne wa tarxaboona an tankixoohunna, indiwul fii indiwul an. Lu tax fii di kër yi lu tax? Raxiba bu jalgatee fii ci neel la, ah xemmem la, bu jalgatee an xemmem la. Raxibtu sib naa an ko ci yow, raxibtu xemmem naa fii ko ci yow. Ndax dafa am ci moo yoo xam ni jaar-jaar ma juróom moo la koy teqale. Daawtu alayka ak daawtu lahoo, ñaan naa ko Yàlla ak ñaanal naa ko Yàlla. Da ngeen di wa tarxaboona an tankixoohunna, waxul fii an tankixoohunna, waxul an tankixoohunna, xanaa ni an tankixoohunna rek, indiwul fii indiwul an. Benn nga xemmem ngir fekk sa diine takk indi, wala nga dema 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 dem bala sama waa ji defoon ci réew di Seydi Hadji Malick ni yow Yàlla sama jabar ji lëjal na ma, lakkal na ma ci sa barke, Yàlla nga ma teqaleeg moom. Ñu ne ko waxoon ndànk di muy damaa sonn, moo tax Yàlla indiwul an indiwul fii, nga xemmem ngir jëmmi Yàlla, wut ngir jëmmi Yàlla. Boo demee ba sonn ba sib nag nga bàyyi ko ndànk ci jàmmoo. Waaw, waa millatu ak diine ak sharia lu leen teqale. Nee na ko wattabi millata Ibrahima xanifa, waxu ko shariata Ibrahima, waxul diinu Ibrahima, millata la ko wax. Ma dema fal millatu wa diinu. Sëñ bi nee na naa dem, kon ma dem. Sëñ Abdou nee na ma demal, damay dem. Fal millatu millatu wa diinu ak diinu wa shariatu bi maanaa waaxid, benn lañu. Wa hiya al ahkaamu allati Jaalaha Allahu li taabudi biha, fa min xaysu imlaiha yuqaalu laha millatun, wa min xaysu sharciha yuqaalu laha shariatun, wa min xaysu tadayuni biha yuqaalu laha diin. Boo fitee ñu bind te jëfandikoo guñu millatoo ngoog. Boo tëralee nii laa ko bëggee, nii laa ko bëggee, nii laa ko bëggee, sharia ngoog. Wa min xaysu tadayuni nag foofu baaxoo nag, suba nga julli, tisbaan nga julli, tàkkusaan nga julli, timis nga julli, gee nga julli, baaxoo gaa tax ñu ne diin. Ma dema Yàlla nee na nag inna diina nag inda Allahi islaam. Waxaat na ni lu tax mu wax ne diin islaam nazalat lama daat alyahudu wa nasara annahu la diina afdal min diin nasraniya. Qala taala sharaa lakum min addiini ma wassee bihi nuuxan walladi awxaynaa ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Muusa wa Isa an aqimu diin.
Alhamdulillah si taysir Yàlla nasma darari lahu Yàlla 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 wa salli salatan laka ala sallim ala al-Mustafa Yàlla Yàlla دعنا صلاة القصد الحكماء أهل الأرض. صل صلاة وتسليما على قمر من نور خلق. صل صلاة وتسليما على قمر من نور خلق الأكوان. لو لم يلو في فضاء الكون طلعته تبقى البرية في ظلماء. نور من النور قد أودت هدما تفيد فيضا على الأفلاك. نور أحاط به الأنوار حاسبة عن الحقيقة كل الخلق.